Salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, seen xarit Ablaye Sall depuis Dakar. Maa ngi leen di ziar, waaw, di leen nuyu yéen ñëpp. Ñëwaat tey rek si ay leeral comme ni ñu ko daan faral di defee ay bési bés. Des fois suñu amee gisee dara Dakar fii si lu demee ni ambassade Italie ak procédure yi ñuy def, ñu taxaw si am si ay leeral daal. Di ñaanal suñu mbokk yi nekk Italie yëpp, feebar ba ñu fay dégg vraiment mu sori leen trop, waa Yàlla def si jàmm ba saafara, parce que dëkk moom boo fa nekkee di fa daan sa doole, sa njaboot nekk fa, sa lépp nekk fa, lu mel noonu soo ko déggee sa xel moom aussi itam di dal. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp ngeen am jàmm, am salaam. Waa tey dañu ñëwoon si leeral comme ni ñu koy faral dafi defee rek d'habitude si yenn procédure yoo xamee ne chaque fois dañuy gis ne day am ay problème, lu mel ne légalisation yi. Ñu gis temps yi mu tëm mu nekk ay problèmes yu bari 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 yoo xamee ne dañ ko gis ci ambassade ba. Donc procédure yi daal, rendez-vous yi dañu fa am ay blocage, état civil bi def transcription dafa am ay blocage. Donc mu bari daal yu bari yoo xamee ne bëgg nañ leen ci indil ay leeral yu bees yoo xamee ne dina leen amal njariñ. Surtout sax li tax tey ñu gën a sawar def vidéo mooy dafa am lu lëmbee ambassade Italie Dakar, ay nit yu nekk ci buntu ambassade bi di intercepter nit ñi, di leen defaral ay fausse légalisation. Ñu leen di artu ne leen am na ci ñu bari ñu ci am ay problème ci questura yi ak ci préfecture yi. Donc ambassade ñun wax nañ leen ko, xam nañ ko seen bopp, ñi ngi siy dox ay jéego, mais yéen il faut que ñu wax leen ko pour ñu bari ñi ñuy jox seen këyit pour ñu légaliser leen ambassade Italie, ñu def doucement, parce que buntu ambassade ba këyit ku ko fay joxe nit mu lay légaliser na la jox reçu yi nga xamee ne moom la ñuy fayee ci biir, moom la ñuy jëlee rendez-vous. Donc reçu yi sa tur da siy nekk ak sa sant ak heure ak logo ambassade bi. Yooyu ku ko amul dugal ci këyit mën na rëcc ci casoro yi, mais casoro yu baree bari temps yi te ambassade xam ngeen ne su xamee benn affaire ba affaire bi yegg ci biir casoro yi, casoro yi même ya fa nekkoon précédent dañ koy xool, parce que am na ñu bari ñu ñu woo nañu dañoo am problème yooyu, ñenn ñi ay nationalité, ñenn ñi ay séjour. Te li ko gën a indi du lenn lu dul ambassade légalisation yi dafa am retard, ay retard 3 mois 15 jours ngay doog a mën a jot sa légalisation. Bu tombee koo xamee ne dalul teeyut yàkkamti àddunaam, day dem taxaw sa buntu ambassade bi, damaa soxla urgence, te service urgence amatul ambassade ba. Ñu si arnaqué suñu bokk sénégalais yu bari. Ñu leen di xamal ne loolu mi ngi indi ay casino yu bari. Am na si ñoo xamee te ji seen séjour mënatuñ ko jot ndax loolu. Am na si ñoo xamee dañoo fay seen 250 dem ba sa préfecture ba ñu annulé procédure bi. Mais am na si sax ñoo xamee ne dañ leen a yóbbu Questura denunciare parce que dañuy gis ne ay faux légalisation la. Loolu ñu leen koy jàllale si ñiy légaliser ambassade ñu bari ay tampon ambassade la, tampon yi ñu leen di jox noonu comme yu ambassade uguale lo stesso, du amul benn cambiamento. Ñun war nañ ko ambassade won leen ko, xam nañ ko ñoom seen bopp. Tampon yi ñuy def noonu moog yu ambassade yi benn la, amul benn changement. Ñi koy def ay nit lañ yu nekk sa buntu ambassade ba di intercepter nit ñi, donc jël sa xaalis ne la dañ lay dugalal urgence 2 jours, 3 jours, 4 jours ñu jox la ko, nga dem dugal ko, am sa séjour, toog sa kër. Séjour boobu mën nañ waa Casoro yi xam ngeen ni ñuy def, mën nañu toog fi mu ne nii ku si gis benn wala ñaar bu jógee Dakar nga laaj waa Dakar ñu wax la ko. Ña fa dugal si waa Sénégal yëpp la ñuy toppaat di ko xool. Ku si am problème donc yaa koy indi sa bopp problème. Surtout ñi ñuy gën a ñaax mooy ñi am visa yu bees yi, ñooñu ñoo si ëppale ay problème, parce que dafa am ñu bari ñoo xam ne dañu am visa un mois, visa bi war a jeex dans un mois, ñun ñoom ñu gëm loola ne la boo sa visa jeexee doo am séjour, fekk ko c'est pas vrai. Séjour ku koy dugal si cohésion familiale fenn lañ la dul laaj visa. Boo duggoon si gaal yi ñëw Italie, boo demee si sa fratello ngeen dëkk mën na la, bu dee sa doom la nga yore passeport italien, sa doom ñëw Italie, donc visa am jeex na, bu visa bi jeexee taxul bu demee Casoro du am séjour. Donc bu su binduñu ko fenn, te suñu ñooñ yi ñu bari aussi dañoo dalut. Loolu aussi tamit c'est des problèmes yoo xamee ne bëggoon nañ trop ñu jàllale ko, parce que ñu si bari ñi ngi seeg ay problèmes. Ñun xam nañ ñu bari ñu ñu woo tey ji di ñuy déglu am si problème yu mel nii. Ñun yëgoon nañ ko bu yàgg, mais léegi dafa ëpp, parce que ñu bari dañuy yore seen i këyit bëgg ku leen ko légaliser, duñ ko am. Te site ambassade bi rek nga mën a amee légalisation bu baax, te site boobu légalisation yi day dem 3 mois 15 jours. Donc ñu ngi leen di jàllale message boobu, ku ko yëgul na ko jàllale ñeneen. Ku ñuy légaliser ambassade nan la ku la ko légaliser joxaale sa reçu. Reçu légalisation bi day ànd ak sa tur, sa sant ak heure bi ñuy dugalee kii légalisation bi. Si rendez-vous yi si wax nañ leen ko, waxati leen ko, si kii bi lañ ko jël, internet bi lañ ko jël. Jafe na, mais aussi tamit comme ñoom ñoo moom seen kii nee nañ nit ñi dañoo bari di ko def, li ñu leen rek la ñu respecté.
Ma répété ko, ay faux légalisation yoo xam ne Sandaga lañ koy tamponné ak si ruq yi, ruqaan yi seen bopp ak timbre ambassade ak signature, ay faux la. Ñu bari bari ñi ngi leen koy defaral, mu ñu koy yónnee Italie. Am na ñu si am séjour, ñu bari am na ñu si dem dugal mu jàll. Mais tubaab bi lu leen rëcc tey, suba gannaaw suba mën nañ ko rattraper. Ñu leen koy fàttaliku. Loolu moo nekkoon nouvelle bu nga xamee ne dañ ne woon daal tey dañ leen ko yeggee si fausse légalisation yi nga xamee mi ngi buntu ambassade Italie. Ay nit yu koy def di nax nit ñi, di leen arnaquer, di leen ko jox, ñu si yokk séjour wala ñu si dugal ay séjour wala ñu si dugal ay nationalité. Bu ñu demee ba préfecture wala Questura ba gis ko, denunciare la, nga ñàkk sa séjour, di jëli avocat, di daw de gauche à droite, xaar 3 mois moo ko gën. Ñu répété leen ne ñi ci denunciare actuellement ñu bari la si ay bari dëkk yoo xam ne ñun xam nañ leen bu baax a baax, jaaroon nañ ci ñun, ñu wax leen ne leen li jël leen rendez-vous, ñu dëgër bopp dem ambassade ba, ñu leen urgence. Te cas urgence da daan am na bu njëkk bu amoon na, mais amatul, dañ ko éliminer. Donc visa bu jeex teewul nga am séjour. Séjour ak visa, ça n'a rien à voir. Kenn mënul dem Questura ñu lay laaj an sa visa, ça n'a rien à voir. Cohésion familiale bu ñu koy def, même ku nekk biir Italie, boo nekkee clandestin, sa mag mën na la utal kayit. Ñu si bari nag dañuy ñëw foofu, ñu tiital la ne la sa séjour bu jeexee dañ lay repartir, fekk ko amul. Donc di leen wax aussi légalisation yi actuellement nii, pour nga am ko il faut 3 mois 15 jours. Bon, loolu moo fa am. Gis nañ blocage si rendez-vous visa yi, ça fait plus de 3 semaines amul ay rendez-vous. Waxuñu ñu lu nekk depuis scandale bi nga xamee ne moo fi amoon si affaire Viviane bi ba léegi. Si ambassade Italie dañu gis blocage ambassade, daanaka visa yi rendez-vous lu mat 3 semaines a ngi nii ubbi wuñ rendez-vous. Moo ñi ngi taaxirlu, ñi ngi leen di xaar, bind nañ leen, taaxirlu lañ ñu wax, xaar leen. On ne sait pas vraiment, xamuñu lan la. Même transcription naissance yi ñuy def, mooy ñi nga xamee am nañ nationalité bëgg a utal seeni doom yi nekk Sénégal nationalité, mooy ñi nga xamee par exemple ay passeport italien la ñu am, seen doom juddu après. Ñooñu aussi tamit ba léegi ñuy wax, ça fait un mois ni ku fa dem dañ naan la dañu arrêté transcription yi, il faut mois de mars lañ koy commencé, te mois de mars bi sax duñ la wax date bi. Yooyu aussi tamit ñu ñëwoon vacances, ñu bari ñu ngi ñu koy laaj. Nañu jàpp ne ambassade bi temps yi ñuy wax nii bëri na blocage trop, te ñun xamuñu lan la kenn. Donc ñi ngi laajte, mais jàppale ne blocage yooyu mi ngi fay exister. Beneen affaire bu nga xamee ne dañ koy wax mooy transcription naissance yi ak mariage bi yam aussi tamit. Transcription yi mooy yi ñuy def état civil ak inscription R yi, yooyu yëpp ça fait un mois nii mu arrêté. Ça fait un mois nii ku fa dem dañ lay wax naan la dañ ko arrêté, il faut que nga dem ba mois prochain, donc nga doog a mën a def. Mu nekk ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yoo xamee ne sincèrement donc neexul quand même aussi tamit. Beneen affaire bu ñuy fàttaliku, ñu bari ñu am passeport italien dañuy bëgg a yóbbu seen jabar wala jëkkër, des fois te dañuy fàtte transcription mariage bi. Loolu moom aussi il faut que répétition moom, xam naa ne pédagogique la, il faut que ñu continuer di ko wax, mais répète, il faut que ñi am passeport italien bala ñu yóbbu seen jabar yi ñu def transcription mariage. Ñu si baree bari bari dañuy jël rendez-vous, toog 3 mois, toog ba nga xamee ne war nañu dugal seen visa te duñu ko am transcription bi. Dañ yaakaar ne rek boo amee passeport italien rek mën nga dem déposer sa visa sa jabar comme ça, et du loolu. Il faut que ñuy fàttaliku loolu aussi tamit, mu nekk ay problème. Donc dañuy tànn comme ni ma koy waxee rek chaque fois, yi ëpp problème yi ñuy gis chaque fois si ambassade bi, nit ñi duñu ko jooy, ñu koy fàttali di ko wax. Loolu donc moom mooy objectif bi. Donc di ko répéter, passeport italien ku ko am, il faut que nga def transcription mariage ba pare doo ko demander sa jabar visa. Beneen affaire bu nga xamee ne war nañ ko wax muy type de visa yi nga ëpp li ñuy laajte si ambassade bi. Nulla osta yi ñoo xaw a gën a ëpp jafe-jafe si parents yi, père et mère. Nulla osta yi chaque fois dañ ci gis donc 60, 40% yoo xam ne dañ koy dugal ñu rejeté ko. Li koy indi yëpp mooy dañ ko dul préparer. Dañ ko war di préparer parce que parent soo koy utal nulla osta, il faut nga préparer ko, laajte ba pare ba ñu wax la am na lii, am na la ak nulla osta ñoo xamee ne seen yaay sëyu leen. Yooyu yëpp dañ ko war a préparer. Mënuñu tëxëñ lépp si biir, mais dañ leen koy wax yi nga xamee ni rek moo gën a pertinent comme ni ñu koy waxee nii, parce que vidéo dafa xaw a metti, li ngay bëgg a am yéene wax yëpp sax doo mën a wax lépp. Mais jàppale ne nulla osta ku koy defarlu te sëyoog yaayu xale bi, da nga ko war a préparer, laaj yéen kayit la ñuy laaj. Nulla osta ku koy defar sa yaay ak sa papa, da nga war a laajte lan ak lan la ñuy laaj. Maa xëy xëy rek indi sa nulla osta Dakar te yaakaar nga ni diw Ablaye Sall mi ma dendal indi na papaam wala yaayam wala indi na jabaram, c'est la même chose. Fekk loolu da ngay tooñ sa bopp. Di nga am nulla osta bi téye ko ba mu jeex si yow, wala nga def ay faux type, faux carte, ay faux document joxe ko, ñu indil la si problème.
Indil la si donc yàq sa xaalis, nga ñàkk sa nulla osta pour rien du tout. Loolu mooy nulla osta yi. Bu dee parents italiens yi la, mooy ñi yore passeport italien, visa yi ñu mën a defar seen papa, seen yaay, seen jabar ak jëkkër, seen goro ak seen doomu jiitle ma ak seen rakk ak seen mag ma. Loolu dañ ciy préciser chaque fois, ñooñu kese lañ mën a defaral visa. Mais dañ fiy gis ñu bari, am na sax ñu xaw a mere des fois, mënul ne cousino, sama rakki jabaroo, sama xarit booy, sama tubaab bee, yooyu ay caaxaan la. Visa ñi ko yitteel lañ koy jox, ñi ko am mënul am, ñi ki am droit, sa papa nekk italien, sa mag nekk italien, sa jëkkër nekk italien, kooku mën nañ la may visa. Maa ko nga xamee xarit rek, sama benn xaritu tubaab, sama mag, sama nijaay, sama jabari rek, donc yooyu ay vraiment ay fla fla la, te war nañ ci jàpp ñi koy def ñëpp, ñu jàppale leen ne leen da ngeen di yàq seen xaalis, da ngeen di yàq seen xaalis, te dafa bari trop. Ay lu mu tuuti di nga si ñàkk 300, 400 mille, te loolu xaj na vraiment si poos yi, xaj na si kër yi. Bon, visa yi dañ ci dolli leen, am na si ñoo xamee ne booy indi sa rakk wala sa mag, mën nga jabaram wala doomam bu ndaw mineur, mën nga ko ñaanaaleel visa. Yooyu aussi tamit ay xeet la yoo xamee ne donc mën nga koo demander visa sa rakk wala sa mag, jabaram mën nga ko demander visa, ma doomam minorenne mën nga ko demander waale visa. Loolu aussi mën na nekk parce que procédure bi nga jaarale ko yoon rek, mais mën na nekk, ñu koy def ñun chaque fois te amul benn problème. Donc yooyu daal la ñu xalaatoon ne tey mën nañ leen ko tënkal, xool li nga xamee ne am na si ay jafe-jafe, ñu yokkal leen ko si. Mais damay répéter, visa moom vraiment duñ ko jox koo xamee yu teew, koo xamee ne waruñu ko jox. Mooy comme li ma leen di wax noonu rek, sama cousino, sama xarit bi tubaab bi nii, sama rakk jabar, sama nijaay bi am na passeport, vraiment mi dispiace ma mënul ne. Qui que ce soit ku nga xamee ñi ngi ko koy defloo te nga nekk Italie di insister, des fois dañ ciy gis yoo xamee da ngay dégg sa kenn la dugalal rek noonu. Loolu aussi ñun dañ naan non, non, parce que vraiment am na si yoo xamee ne xool daal ñun xool mënuñu ko, mënul nekk. Am na foo xamee ne aussi tamit il faut que ñu demante si yéen. Dañuy gis chaque fois aussi tamit lu ñu naqari trop, parce que ñun ay góor lañ, ay jëkkër lañ, ay papa lañ. Donc ñu si bari dañuy indi seen jabar yi ba Sénégal, sànni leen fi, yóbbu séjour bi, yóbbu lépp. Yooyu aussi dañuy ñaan ñi koy def ñu bàyyi ko, parce que loolu fuorilegge la te bari na trop suñu communauté bi. Man moom damay wax leen, ku fi ñëw sama kër indil ma ne ma sama jëkkër dafa maa sànni aéroport, dinaa fexewaat ba nga am visa. Kooku xaw ma lu ngay jox, mais am na si yoo xamee ne vraiment tubaab bi dañ ñu koy wax ñun chaque jour ambassade, am na si yoo xamee ne fuorilegge la, te yooyu war nañ, te bari na trop si communauté bi. Te ñun nag vraiment am na si yoo xamee ne ay jëkkër lañ, ay comme ni ma ko waxee, ay papa lañ, mën na ñàkk daal. Loolu vraiment mën na ñàkk quoi. Fi may daanele moom mooy aussi demoon nañ seeti ci commissaire Djibi Camara, mu am vraiment yu bari yum ñu baaxee si lu demee ni xale yi nekk Italie te amuñu ay passeport wala ñu wàññi seen at yi, parce que dañu ko doon jooy fan yépp. Ñu dem seeti ci ko, c'est le moo nekk directeur passeport bu bees. Maam moom nee na ma jot na message boobu noonu. D'ailleurs actuellement nii, bu dul woon affaire virus bi, am nañ voyage bu ñu fas yéene woon a ñëw Italie ak daayira yeeg président association yi, dem si nit ñi, fexe ni ñu gën a yombale nit ñi passeport yi. Nee na ma am préparé nañ ay valises yoo xamee ni dinañ am benn sorte bu ñu ko def boo xamee ni bu ñu ko commencé, lu bari dina allégé wu. Aussi tamit problème urgence yi, nit ñi ñëw, bu ñu ñëwee Sénégal bëgg passeport, mën nañ déposer lépp bureau moom directement. Le directeur des passeports mi ngi tudd Jibril Camara. Ku fiy dem Sénégal te am benn problème, sa passeport yeex wala dara, jarul jaar si Ablaye, jarul jaar si Jean, jarul jaar si Paul. Nee na demal bureau directement, nga def, nga bind kayit, dugal ko secrétaire am, te 24 heures ñoom ñu woo la. Donc bu 24 heures bu nekkee ne li nga wax ni déclaré avéré na, billet avion, sa séjour, lépp, ñu defaral la sa passeport subito, tout de suite, tout de suite. Jugement wu xale yeeg yooyu yëpp waxtaan nañ ci, à partir de le 11 ans la ñuy obligé xale yi pour ñu am carte d'identité. Yooyu yëpp ay coono la yoo xamee ne dañu ko daan jooy, ñu dem yeggee ko ko pour mu wax ñu lan la si xalaat yooyu. Mais je répète, nee na ma ñoom dañu war a def benn mission Italie fan yi, bu nekkuloon affaire bi ba léegi dinañ fa ñëw. Ñi ngi leen di ziar, di leen ñaanal, di leen ñaanal jàmm, leen wax ne leen vidéo dafa xaw a metti, dañuy jéem a tënk rek yi nga xamee ne am na, xalaat nañ ne problème bari na si, yi nga xamee ne aussi tamit gis nañ ne mën na leen luñ ci fàtte wala loo ku ñu yore suñu WhatsApp, foo mënti toll si biir Italie, boo ñu yónnee message, soxla benn information wala benn kayit wala benn carte, ñun dinañ la tontu saa nga xam ñu, saa nga fekk ñu fi ñu nekk. Bëgguñu nga xam ñu, bëgguñu dara, yomb na trop parce que yu si bari rechargé nañ ko suñu téléphone ba pare. Donc nekk pour Yu si coono yu baree bari bari mën a wàññeeku ko. Je répète encore, rendez-vous visa yi dafa am blocage fii. Ku ne joxuñu la ko rek, xamal ne du si kala koy jox, mais daf blocage si ambassade ba la. Rendez-vous légalisation yi 3 mois 15 jours la. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam ba beneen yoon. Seen xarit la woon, Ablaye Sall depuis Dakar. Jërëjëf.